Wa fiihi nekk na ci aydan ba tey mu ne wa daaxilu aji tàbbi ja xala sultaani ci buur mutaxarridun aji gaaralu la, aji soflu la lil maasiyati ñel ak mooy, imma bi fi'lihi benn ci jëfam, wa imma bi sukootihi wala benn ci noppeem, wa imma bi xawlihi wala benn ci waxam. Fal awalu aji jëkk ja kat duxooli mi ngi mel ni tàbbi ga alayhi ci moom fii daarin ci kër maxzubatin guddi guñ daan jël bi xëyri idni malikiha ci lu dul ndigalul aji moomam ja, wa tawaaduhi ak toroxlu li zaalimi ñel aji tooñ ja, wa taqbil yadihi ak fóon loxoom, wa julus ak toog xalaa bisaatihi ci toppeem ba. Wa taani ñaareel bi ka sukkootihi mi ngi mel ak noppeem xam munkarin walis lu bon raahu gis na ko hunaalika foofee, waxan samaaxi fuhshin ak walis dégg aw ñaawteef, wa gazibin ak fen, wa shatmin ak ŋàññ, wa izaay akuk lor, wala yaqdiru te du àttan ay yuxayyira mu soppi zalika loolee. Te wa man xalima ku xam fasaadan ak yàqu fii mawdihin ci ab béréb, wa xalima te mu xam ne annahu naka moom laa yaqdiru du àttan ala izalatihi ci dindeem, fa innahu naka moom laa yajuusu dagan lahu ñeel ko xuduruhu ak teeweem. Wa taalisu ñetteel bi kadduxaay mi ngi mel ne ki ñaan li zaalimi ñeel aji tooñ ja, wa madhihi ak taggam, wa tasdiqihi akuk dëggalalam fii kasibihi ca fenam wa, wa izhaarihi akuk feeñalam lahu ñeel ko alxubba ak cofeel, wal bashashata akuk bolli muy tàlli kanam. Mu ne ku dem ci biir àdduna moom li ci ëpp doo fa mën a ñàkk mooy Yàlla, benn nga mooy fa Yàlla ci jëf, mbaa noppi ci loo wartoon noppi, mbaa boog nga mooy fa Yàlla ci wax. Ku jëkk ki te mooy ci jëf mooy lu mel ne nga fekk buur ba mu nekk ci béréb boo xam ne yëfi jaambur la, waru ci woon dugg moom buur ba, yow nag nga fekk ko fa, ni ki mu nangu këru jaambur ci doole nga fekk ko fa ci kër googu dugg ca te amoo ci ndigalu boroom, mooy la ci loolu. Mbaa nga àgg daal di koy fóon loxoom, wala nga toog ci lu bokk ci jëfam ni ki ab toppeem, yooyu yëpp mooy la ci jëf. Ñaareel bi nag te mooy ci noppi ci loo waroon a wax te waxoo ca, mi ngi mel ne rek ba nga demee gis nga fa loo xam ne wóor na la ne lislaam da koy bañ, waaye nag buur ba dana tax nga noppi ca, doo wax ne lii lu lislaam bañ la, mbaa nga dégg fa aw ñaawteef, mbaa ku wax lu amut, mbaa kuy ŋàññ ku wërta ŋàññ, mbaa ku lor ci làmmiñam ku wërta lor, loolu lépp rek nga ne ca pat waxoo ca dara te buur baa tax. Loolu ak mooy Yàlla la ci noppi ci mbir moo xam ne waral nga caa wax te waxoo ca. Nee na nag bu la wóoree ne boo demee ci kër buur ba da nga fekk ñu fay def mbaa ñu fay wax loo xam ne yow doo ca mën dara, waaye xam nga ne moom lu Yàlla bañ la, ñàkk nga ñàkk mën dara te wóor la moo tax doo fa sañ a dem. Ndax boo wóoree ne béréb sàngam ña ngi fay def mooy Yàlla goo xam ne boo demee doo ko mën dindi ci doole, doo ca mën a wax boole ci, kon doo sañ a dem ci béréb booba. Ñetteel bi mooy fa Yàlla ci wax ci sa làmmiñ moom nee na yomb na, mi ngi mel ne ba nga demee rek ngay ñaanal buuru àdduna ba, mbaa nga di ko tagg, mbaa wax lu amut nga ne ko noonu la, mbaa nga feeñal ko ci sa làmmiñ wax ko noo ko bëggee te fekk na loolu nekkul ci yow. Loolu lépp moom mooy la ci wax ci sa gémmiñ. Wasu ila laajee foon na ak Tawri Sufyaan ak Tawri hal yusqaa ndax def na nandal ak zalimu aji tooñ jamaa am ndox ida ashrafa ndem sapp na xalal xalaaki ci alku. Fa qaala mu ne laa déedéet, daawahu bàyyi leen ko xataa yamoota ba mu dee. Fa inna zalika naka loolee ihaanat ak dimbali la la ñeel ko. Mas nañu laaj Sufyaan ak-Tawri ne ko waaw, boroom doole jëralu Yàlla ni ki buuru àdduna bu ragalul Yàlla bu maree ba nga xam ne bu naanul dee ndax sañes na koo jox ndox? Ne déedéet, bàyyi leen ko mu dee ca marwa, ndax su ngeen ko joxee ndox mu dund di wéy di wóor ci tooñ rek doomi aadama yi, te kon day mel ne ko dañ ko dimbale ca tooñ googee.
Wa fi duxooli nekk na ci dugg ga xala zaalimi ci aji tooñ ja mafaasidu ay yàqu-yàqu yu bari min iqtidaay xëyrihi ci royu ku bokkut ak moom, wa taksiiri sawaadi zalamati ak baril mbooloo mooy tooñ ña, wa xëyri zalik ak lu dul loolee. Xaalahu wax na ko al yadaaliyu al yadaali. Dem di seeti buuru àdduna daal dafa bari ay yàqu-yàqu, ndax boo ko defee keneen roy la ca defe ne ayut, day tax buuri àdduna yi ñeme Yàlla gën a bari. Ndax bu fekkoon ne kenn du leen seet si, ñëpp di leen wan gannaaw, kon xëy na ñu bàyyi tooñ gi. Waaye nag boo demee sa moroom dem rek, day tax buuri àdduna yi dëng, ñeme tooñ baadoolo yi gën a bari. Loolu al yi daal di wax. Wa amal qadaawu ndaal àtte fa kafaaka doy na la fii ci moom maa la nga xam ne xaala wax na ko baaduhum lenn ci ñoom fii dammi ci ŋàññam ni alaa yëgal faatabir na nga xalam yowmal qadaay bisub àtte ba wa faslihi akuk teqaleem ida xashara ndem pank na allahu Yàlla alxalaa'iqa mbindeef ya afdaatan mbir mu ñuy ay kenn kenn. Nee na àtte nag moom mat naa moyu, bu la bëggee def ab àttekat say bu rek jéem a bañ. Am na sax ku ci jox ak laabiri ne del fàttaliku bis bu Yàlla dekkale doomi aadama yi taxawal leen ci benn béréb, kenn ku ne mu wéetal yow ba mel ne yow dong la mas sàkk, mës sàkk keneen. Ne bis boobu dee ko fàttaliku ba di moytoo dugg ci mbirum àtte ak lu ko nuru. Tadakkar fàttalikul xadisa hadis fil qadaa ca àtte, ruwaatuhu bopp mooy nettaleem sihaaxun way wér lañu. Faxudu na nga muslu billaahi ci Yàlla, aflaxa texe na man ka nga xam ne xaada muslu na ci Yàlla. Wadaata nga bàyyi xuttatal ahkaami cërub àtte ya, way xak ay gore yow laata lii bul ko nangoo féetewoo. Walaw ànn misran ak doonte naka Misra xadd wal yita faloo nga ko, wa baxdaatan ak Baxdaad. Baxdaad des na ko tomb, des na ko bañ a tomb. Baxdaad ak Baxdaad yépp la ñuy wax. Del fàttaliku addis bi yonante bi waxoon ci mbirum àttekat yi ne woon ñett lañ, ñaar ña dañu dem sawara, kenn ka rekkee dem àjjana. Kay dem àjjana nag mooy ka xam la war a àtte mu àtte ko ngir Yàlla. Li ci des nag mooy ki nga xam ne daa xam lay dëgg te àttewu ko, ak ka nga xam ne daa xamul lu muy àtte, àtte ci ko réer rek, ñooy ñaar ñooy dem sawara. Nga xam dëgg rek te àtte ko nag moom rek kay dem àjjana. Mu ne nag del fàttaliku addis boobu tey ñaan Yàlla musal la ci dugg ci mbirum àtte. Bu la bëggoon a fal lu mel ne Misra li muy réy réy mbaa Bagdaad nga nekk fa àttekat, bul nangu. Walaw xiila doonte waxee foon na lii ñeel ma, man ahmaqu naasi, kan moo gën a dofe ci nit ñi, kullihim képp ci ñoom, ashirtu kon ma junj ilal qaadi jëm ci aji àtte, fa qultu te ma wax lahum ñeel leen ne leen haasa kiiya. Nee na buñ ma laajoon kan moo gën a dofe ci nit ñi, ma joxoñ saa baaraam ki nangoo falu di àttekat ne leen kee mooy dof bi, moo gën a dofe ci nit ñi. Waxee saa lii nag boo ko déggee fii man nekk na ci koo xam ne yee jooru dana jéng fii xabaayi ci àtteem ba, yow amaa man daal koo xam ne laa yee jooru du jéng, ka Omar bani Abdul Asiis ni ko Amar mi doomi Abdul Asiis, fa xadaauhu àtteem ba min afdali taaxaati bokk na ci ngën ji topp Yàlla yi. Walakin waaye xàlla néewaana may yekkoonu kuy nekk kazalika naka noonee fil qadaayi ci àtte, bal li fi nekk ak sa li ëpp ci ñoom fii zaman naa suñu jamono ji xeesa ji maalu màgg-màgg ashbahahum niruwul na leen bi xaadi Sadooma ci àttekatub Sadoom almaaruufi kali ku ñu xam. Nee na boo déggee nag ñuy ŋàññi mbirum àtte, xamal ne kat àtte di ca dëngal ñàkk aw ci yoon rek moom la ñuy wax, waaye àtte jaamu Yàlla yi ci kaw yoon na Yàlla bëgge moom ngi bokk ci topp Yàlla yi gën a màgg, bokk ci jaamu Yàlla yi ëpp tuyaaba. Waaye nag Gis koy àtte ba noppi nag sàmmoonteeg loolu nee na moo jafe lool, ndax li ëpp ci suñu àttekatu jamono ji moom daanaka dañuy mel ne àttekatu Sadoom boobee nga xam ne ñu bari déggoon nañ ay mbiram. Wa mimma bokk na ci li nga xam ne xiila waxee foon na ko fii jawrihi ci jengam. Anna rajulan naka waaye kaana nekkoon na raakiban di aji war maxa zawjati ànd ak soxnaam sa xalaa ximaarin ci ko am mbaam. Fa marraata ñu romb bi xaw mañ ci aw nit. Fa daraboo te ñu dóor alximaara mbaam ma. Waqataxoo te ñu dagg udunayhi ñaari noppam. Fa taxabata te mu dajjantu. Wa asxatat wa saqatat terot almaratu jigéen ja anil imaari bàyyi ko ci kaw mbaam ma. Fa asxatat te mu rotal janinan mbéemur. Fa taraafaxa te ñu yëkkatente ilaa qaadi Sadoom jëm ci àttekatu Sadoom. Fa xaala mu wax li sow ji ñeel jëkkër ja ne ko idfa jiñal mooy joxal imraataka sa soxna ilayhim jëm ci ñoom yata oonaxaa ñu joteeg moom xataa taxmila ba ba muy ëmb wa yarudduunaxaa tañ koy delloo ilayka jëm ci yow wa axtihim te nga jox leen alximaara mbaam ma yastaxdimoonahu ñu koy liggéeyloo xataa yambuta ba ba muy sax zanabuhu genam ba wa udnaahu ak ñaari noppam ña wa yarudduunahu dañ koy delloo ilayka jëm ci yow. Te xila waxees na ne inna rajula naka waaja daxaa ñaan na yàlla mu teg musiba alayhim ci seen kaw fa xusifa te modd loof suuf, modd loof suuf mooy luufoo loof suuf birim ci ñoom wala mu yobbaxate desut min ahli Sadoom ci waa Sadoom ahadun kenn. Daa wax ne li ëpp ci àttekat jamono ji dañuy mel ne àttekatu Sadoom boobee nga xam ne doyoon na waar, ndax li ñu leen nettali bokkoon na ci ak jengam ak ñàkk àtte dëgg. Ndax benn waay dafa romboon foofu ci Sadoom mook soxnaam ñu war ci am mbaam, bay rombee waa dëkk ba, waa dëkk ba daldi dóor mbaam ma ba dagg geen ba ak ñaar nopp ña. Na mbaam ma dajjantoo mooy na mbaam ma bërbëree nag soxna sa waroon ci kaw daldi daanu te fekkan mu ëmb, ëmb ba daldi yàqu. Ñu dem ci àttekat bi wax ko ko mu ne jëkkër ji da ngay jël sa soxna si jox ko nit ñi ñu joteeg moom bu mu ëmb, bu mu ëmb woon ñu door la koo delloo. Su ko defee nga jox leen mbaam mi ñu koy liggéeyee di ko liggéeyee ba geen bi saxaat nopp bi saxaat ñu door la koo delloo. Noonu rek la ko àttee. Mu ne nee nañu waaja dafa ñaan yàlla mu teg musiba ci kaw gaa yi ñu ko tooñe mu waa dëkk boobu, yàlla wax suuf mu modd leen, maanaam yàlla wax suuf mu wan leen, xam ne suuf dafa wan waa dëkk ba bu bàyyiwu ca kenn kenn.